Xam nga léegi tey ñu amee stress, tey nan ngay def ba wax ko ni ko stress bi nii nan nga koy dindee?
Waaw.
Ban xalaat nga koy jox?
Ndax mun naa ko wax mu respirer, su respirer stress am mun na wàcc.
Macha Allah, yow ban classe ngay def?
Cinquième.
Lan ngay digal sa morom yi pour ñu bañ a stressé wu?
Pour ñu bañ a di xeex ci classe bi yooyu noonu. Ak yeneen nit yoo xam ne ay di teg sa morom lu métti ay yooyu noonu.
Mais di yaa nan ngay remercier ñi nga xamante ni ñooy waa ENDA ak waa R100 ñëw def affaire bi tey pour indil leen ko, lan nga leen di wax?
Ñoom kay amuma seen fay, mu lay wax dara, amuma seen fay. Mun naa leen remercier ay comme monsieur bu toogoon fii ak madame bi, waa Dalal Xel, ñooñu ñëpp maa leen remercier.
Merci beaucoup.
Ñëpp xam nañ ni stress lu koy waral mooy comme ngay toog, sa yaay, sa papa jote wala dara mu indi la stress, wala ngay jàng fekk bopp yi bokkuñu, ñu ñëw taxaw naan la lu sa jëloo première, kii di jàng, li muy lekk ngay lekk, li muy naan ngay naan, te bokk na. Yàlla dafa bind te wutale. Loolu laa xam ne jàngat naa ko ak lu bari loo xamante ne lu ma musta woon a xam lépp xam naa ko bis ni ki tey.
Ah, macha Allah, lan ngay wax sa morom yi nga xamante ni vous êtes des élèves ñi war a def examen wala ñu war a def compo, lan nga leen di wax pour ñu bañ a stressé wu?
Lu ma leen di wax pour ñu bañ a stressé wu mooy élève bu ñu lay fayal, da ngay xam ne dañ lay fayal. Lu ñuy wax mooy pour nga toog jàng sa jàng, focus ci sa bopp. Mais waxuñu la par force da ngay jël rang bi wala par force da ngay am moyenne bi, mais da ngay am jom, am fulla, xam sa bopp. Yàlla dafa bind mooy wutal.
C'était tellement important. On a vécu des choses qu'on a compris. Je pense que les gens le vivent dans leur maison et c'est tellement important.
Lan ngay wax ci stressé yi? Lan nga ciy wax seen parents yi? Souvent seen kër da ngay gis parents yi stressé wu wala nga gis sa morom stressé wu, élève stressé wu. Lan nga leen di wax pour ñuy bañ di téye stress?
Ñu bañ a déglu loo xamante ne daf leen di metti, parce que tamit suñu yaay dañoo war dañu comprendre. Ñu bañ a wax ay mots yoo xamante ne daf ñuy blessé.
Surtout.
C'est tellement important.
Waaw, mais aussi wax nañ fi aussi ay conseils yoo xamante ni nit ki su stressé woo ni mu war a def pour stress bi dañ, ndax jàngat nga ci dara?
Waaw, jàngat nañ sa kay.
Lan nga ci jàngat? Comme ku stressé wu par exemple, lan nga war a def ba stress bi wàññeeku si yow?
Ñu bañ di ko def psychologiquement suñu xel. Loolu moo baax.
Waaw, di def aussi ay effort, di frotter say loxo ou quelque chose comme ça.
Waaw, suñuy def examen.
Waaw, del def examen. Ok, macha Allah, sa xalaat.
Waaw, waa ENDA dañ leen di sant, di leen gërëm, di leen wax rek xale yi moom ku leen encadré am ay xale ay magu ëllëg. Xale yi bu ñu leen yee, sensibiliser leen, former leen, dinañu nekk ay mag ya nga xam ne magu Sénégal ëllëg la. Kon nag stress bi ñu jàngale tey, xale yi ñu ngi ci période de composition, dinañu xam nan la ñuy gérer seen stress. Te di dellu di wax ci biir kër yi, yaay yi ak papa yi nañu jàppale xale yi, di waxtaan ak xale yi ak di leen déglu. Boo leen dégloo rek da ngay am lu bëri ci xale yi, waaw.
Yan conseil ngay jox les parents, comme que yow parent nga?
Waaw, man parent laa. Looloo tax xale yi nañu waxtaan ak xale yi, di bañ a leen di boddi. Xale bu beroo rek nañ ko jege. Sunuy doom nañ ñuy ñeme ba ñu ñuy ñemee wax ak ñun. Kon nag nañ leen góorgóorlu ba nga xam ni nañuy waxtaan ak sunuy doom, sunuy doom ñeme ñu. Bu boobaa dinañ am lu bëri ci xale yi.
Waaw, tey dañ ñëwoon R100 bëgg a clôturer une série d'activités bu ñu doon am ci ay quartiers Thiès. Dem nañ Medina Fall, dem nañ Touba Pekouk, dem Darou Salam. Te ñu ñëw clôturer ko fii ci R100. Mu nekk benn programme boo xam ne ENDA moo ko taxawal. Programme bi moom dafa bëgg xale yi dem à l'école en toute sérénité. Ñoom ñu xalaatoon ne dañuy wàcc ci communauté bi, waxtaan ak nit ñi, gën leen a sensibiliser ci gestion du stress. Donc tey moom lañ ñëwoon waxtaanee, partager ak élèves yi. Particularité R100 tey nag, li ñu gën a bégloo mooy dañ fi fekk ay xale, te xale yi ñoom ñooy cible programme bi. Bu ñu fekkee xale yi, dañuy waxtaan ak ñoom directement et seen parents yi aussi nekk fii. Donc looloo gën a neexal waxtaan bi. Ñu kontaan lool ci xale yi seen teewaay, ñu ñëw fi en masse partager ak ñun moment yi moom yi ñuy dund ak ñoom. ENDA benn ONG la boo xam ne dafa spécialisé wu ci protection de l'enfant.
Ñoom xale yi jàng ak xale yi nga xam ne jànguñu tey nekk ci mbedd mi. Donc ñoom ci ñoom la ñuy liggéey. Ñoom dañoo bëgg société bu ñoŋ, ñoom ñu bëgg koo jaarale ci nekkinu xale yi. Donc ENDA donc ci loolu lay liggéey, fexe ba xale yi nekk ci benn tranquillité, nekk ci benn confort, nekk ci société bi ba mën a indi seen contribution aussi ci li ñuy xaar ci ñoom.
Man maa ngi tudd Bokar Ndiaye, nekk animateur ci ENDA Jeunesse Action. Donc tey suñu daje bi tey lenn la woon, mooy maanaam benn programme tudd À l'école en toute sérénité. Ñu ne woon nag ñu defoon nañ ko ci ñeenti quartier, donc à savoir Touba Peykouk, R100, Darou Salam ak Medina Fall. Donc tey dañu ñëwoon rek pour waxtaan ak xale yi ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk gox bi ci wàllum stress. Donc monsieur Ndione wax na ko léegi léegi. Donc ENDA ak projet la boo xam ne depuis 2023 mu ngi ci woon, moo nekkoon À l'école en toute sérénité, lu yëngu tamit ci yenn quartiers yi. Donc tey pour clôturer loolu noonu, ñu ne woon ah, pourquoi pas ñëw fii ci R100 pour waxtaanee ci wàllum stress. Boo xoolee stress bi bëri na ci, nekkul sax ci ay xale mais aussi ay mag, ñëpp a ngi ci. Donc dafay baax au moins kenn ku nekk war a xam lan mooy stress. Donc même ci école bi, même ci dans les communautés, à travers même ci maison yi, ci kër yi, lépp stress baa ngi foofu noonu. Donc loolu moo tax on a jugé nécessaire ñu jéem a def benn forum boo xam ne ci wàllum stress la. Donc loolu moo taxoon ñu ñëw fii ci R100 ngir def wàll woowu noonu, incha Allah. Donc fora yi dañ ko ciblé woon ci ñeent quartier. Moo nekkoon premier fora bi. Premier forum bi defoon nañ ko au niveau de R100, Darou Salam, ñu defaat ko Touba Peykouk, def aussi Medina Fall. Donc bi moo nekkoon quatrième bi, moo nekkoon R100. Lu tax ñu ciblé quartier yooyu? Parce que dañoo gis ni projet bi continuité la woon te desoon na quelques mois. Ñu ne woon ka pourquoi pas ñu jël quartier yi nga xam ne ñoo gën a dynamique, ñu jéem a xool ñoo xam ne ñoo gën a populaire aussi, ñu jéem a xool en plus naka la ñu mën def ngir mën a def fora yooyu noonu. Moo tax ñu tànn woon quatre quartiers yooyu noonu pour ñu mën a def fora yooyu noonu.
Salaamaaleykum, man la Ahmed Ba, ñu gën maa xam ci surnom bi Góor gi Ba. Ma dëkk R100, nekk tamit membre conseil de quartier bi, nekk trésorier conseil de quartier bi. Ñu ñëw fii ak waa ENDA. Depuis bu yàgg ba léegi ñuy liggéey ak waa ENDA ak bàjjenu gox bi muy maire di CODEP. Ñu am ci ay formation yoo xamante ne dañoo ñëw pour sensibiliser xale yi nga xamante ne moo fi nekk. Te R100, ku xam ne R100 rek xam ne R100 popularité la, quartier bu difficile la, quartier yu am problème la ci ay xale yuy nekk ci mbedd wala yu am ay difficulté. Waaw, looloo tax nag léegi ñu indi maanaam forum bi à R100 pour ñu xool nan la ñuy mën a sensibiliser xale yi pour ñu mën a dellusiwaat ci société bi.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi tudd Aïssatou Niane, bokk ci membre du conseil de quartier. Man maay secrétaire général bi, représenté fi les autres membres. Di rafetlu initiative bi nga xamante ne ENDA indi na ko fii ci R100, parce que boo xoolee tey Thiès, bu ñu nee Thiès tey, R100 da bokk ci quartier yi gën a populaire ci Thiès. Waa moo taxoon nag ba ñu indee initiative bi wax ñu ko, ñu sawar ci lool nag, parce que bu ñu gisee ñoo xamante ne dañoo ñëw pour dimbali suñuy doomi gox, dañ ciy sawar lool. Parce que instant bi ni, comme ni ko monsieur Ndione waxee sànq, stress bi bari na, mu ngi commencé ci biir kër yi di dem di propagé wu ci biir école yi. Te lépp li koy indi moom mooy nga xam méttitu àdduna rek moo koy indi. Jamono ji metti na, stress bi bari na, xale yi xamatuñ li ñu war a def. Mi ngi noonu daal, li ñu boole bari na daal.